Amis internautes yu MND Média, ginnaaw bi ñu xëyee ñëw fi nga xamante ne moom mooy ci hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour, dañu daal di gontuwaat ñëwaat fi nga xam ne nag moom mooy ci hôpital bi ngir mën fi amal li nga xam ne moom mooy ab point de presse bu waa Mbour Justice di amal. Ñoom it dañuy tax répp ci li nga xamante ne nag mooy situation dëkk bi nga xamante ne moom mooy bu Mbour, ni muy daal di demee. Ñoom it dañ ciy dugal seen loxo bu baax a baax, ndax leen lu ñoru leen lu dul li nga xamante ne nag moom mooy Mbour. Ci noonu nag, comme ni ma leen ko waxee, ab li nga xamante ne nag moom mooy machine couveuse moom moo fi paanoon ba nag ay bébé kenn ñàkk ci bakkanam, keneen ki nag yaakaar nañ moo ngi ci en vie, mu ngi dund maanaam. Ci noonee nag waa Mbour Justice ñëwoon nañ ci biir ci jour bi def fi li nga xam ne nag moom mooy ab live ngir di ñaawtu, ngir di ñaawlu, ngir di naqarlu bu baax a baax gestion bi nga xam ne mu ngi am fii ak directrice bi aussi ni nga xam ne mu ngi koy doxalee fi nga xam ni moom mooy ci hôpital bi. Ci noonee nag dañu daal di ñëw ngir mën a amal li nga xam ne nag moom mooy point de presse ngir di dénoncer gestion bi nga xam ne mooy gestion bu bon ci hôpital départemental bi nga xam ni moom moo nekkee fii nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Mbour. Da ngeen ñuy topp ñu jël point de presse bi nga xam ne nag waa Mbour Justice ñu ngi koy amal.
On en a marre. On exige le départ immédiat de la directrice qui est incompétent et inexistant dans cet hôpital. Mënatuñ ko comprendre, mënatuñ ko supporter. Da ngay feebar ñëw fii, tu es incompris. Le service bi, le plateau médical reste à désirer. On est en 2023. On a une population jeune. Cette zone-là est une zone accidentelle. La zone de Mbour, zone accidentelle la. Képp ku feebar wala nga accidenté ci département bi, fii lañ la indi ci hôpital bi. Mais nag ba kañ lay jeex? On souffre en silence. Interpellé nañ État du Sénégal dans cette affaire. L'État n'a rien fait, n'a pas réagi. Les autorités locales, qui est la comité de gestion, ils sont incompétents. Ñu interpellé le maire de Mbour, mu incompétent, mun ko gérer. Abdoulaye Diouf Sarr est venu ici faire un forum avec la directrice, ba léegi nii gérer wuñ ko. Chaque instant, on entend des grèves par-ci et par-là. Le personnel sanitaire n'est pas à la hauteur. Équipe bi dafay manqué. Da ngay am ëmb, sa ëmb 9 weer, nga ñëw ci hôpital bi di joxe, di joxe, di jur doom, nga perte sa bakkan wala sa doom perte bakkanam. Ñu lay wax ay défaillance technique en 2023. C'est anormal, c'est injuste. Ñun nag, on va pas se laisser faire cette fois-ci. Duñ ci dellu ginnaaw, quitte à donner notre vie. Man soxlaatuma, perte naa sama yaay, du ma soxlaat di perte sama rak wala sama jabar. Je ne le ferai jamais de la vie. Dee nag mun nañ ko nangu su nekkee ne Yàlla moo jël sa bakkan, mais défaillance technique, c'est injuste et c'est anormal, parce que hôpital bi ngeen gis nii, il génère beaucoup de milliards. Ñoom seen bopp lañ fi nekkal, nekkaluñ fi askan bi. La directrice bi fi nekk, su feebaree du fajoo ci hôpital bi, doomam di fi fajoo. Le maire de Mbour su feebaree du fajoo ci hôpital bi. Amul benn autorité locale buy feebar fajoo ci hôpital bi. Kenn fi juree doom. Ñun citoyen lambda yi la ñuy sacrifier, mais on en a marre. Trop c'est trop. On exige le départ de la directrice immédiat. On en a marre. L'hôpital est à terre. L'hôpital de Grand Mbour n'est plus un hôpital, c'est un mouroir. On le dit haut et fort. Ñun nag tey mooy suñ premier deux énième sortie, énième fois ñu fiy ñëw di def, di interpeller l'État du Sénégal, di interpeller aussi les autorités locales. C'est la dernière fois, c'est la dernière fois. Directrice bi suñ ko fi jëleewul, kenn dootul dugal ci hôpital bi à partir de maintenant.
Ñu teewoon fii tey ci Mbour, ci buntu hôpital bi, te dara indiwul ñu fi lu dul xol bu naqari, xol bu metti moo ñu indi biir hôpital bii tey. Bëggoon nañ di ñëw hôpital parce que ne dañuy inaugurer hôpital mu nekk aux normes internationales, mu nekk hôpital boo xam ne ku fi ñëw tey bànneex nga fiy jëlee. Naam, hôpital metti na de, mais boo fi ñëwee bu ñu soulagé la. Mais tey li ñu fi indi naqar moo ñu fi indi, parce que mënuñoo concevoir tey jii, démb, pas plus tard que hier, ñu am sunu benn yaay boo xam ne sunu benn mag boo xam ne ñëw fii di wasin, perdre benn jumeau wam. Ndax lan? Couveuse bu panne. 2 ans ñu ngi ci topp ci hôpital bu nekk di nekk am problème, moom ak waa Xmet. Ñu nekk ci, wax nañ, wax nañ, yuuxu nañ ba sonn, autorités yi nangu ñoo dégg. Tey nag dafa doy. Li ñu fi indi tey mooy ne tey halte dafa doy. Li ñu fi indi tey mooy ne sunu yaay yi, on en a marre di gis sunu yaay yi, di gis sunuy mag, di gis sunu, parce que ñoom la dal, dalu sunu, dalu seen yaay, dalu seen rakk, dalu seen, parce que fajoo wuñ fi, fajoo wuñ fi. Ki fi amoon triplé daaw, ñu ne dañ ko yóbbu, mujjee yóbbu clinique, ñu laaj ko caution 300 000, 20 000 chaque jumeau pour ñu mën koo couver. Loolu ñëpp amuñu ko, ñoom am nañ ko, mais ñun amuñu ko. Ñun nag comme ñooy doomu baadoola yi, te ñun la fi suñuy rakk di dee, ñun la fi suñuy mag di dee, ñun ñoo fiy dee, ñun la fi suñuy yaay di dee, ñun ñooy taxaw. Dañoo sonn ci alerte bi.
Alerte bi sonn nañ ci, nekkatuñ fi pour alerter. Dañu naan directrice bi nañu abal, nañu abal, comme mënu fee nekk pour le bien de Mbour, des Mbourois, nañu abal, ñu uti keneen koo xam ne Mbour bu jooyee ñu gis sax au moins ku ñu nax. Parce que ëmb dafa metti, nga ëmb 9 weer, wasin sa doom, nga boole nef, nga boole nu mu tuddati, wàccu, boole jafte, wasin ak wasin ni mu méttee, ñu ne la sa doom daañu na, lu ko rey, ñu ne couveuse bi dafa panne. Naqar gënu koo métti. Te di interpeller yaay ci dëkk bi yëpp, yaay ci seen Mbour géej yëpp ak jëkkër yi, jëkkër yi, parce que doom yi yaay yi kese juruñu ko, jëkkër yi yéen ci yoon combat bi yéen a ci war a gën a jiitu, parce que yéen a daan jënd ordonnance. Mënoo leen a jël seen doom, seen jabar ëmb seen doom, ngeen di fay ordonnance, di boole caprice jigéen gu wérul ba mu wasin, ñu naan leen seen doom dee na parce que nee na couveuse bi dafa panne. Sonn nañ ci nag, dañu cee sonn, yàgg nañoo yuuxu, kenn wuyuwuñu, yàgg nañoo yuuxu, dégguñu kenn kuy wax ak ñun. Léegi nag ñun ñooy jël combat bi en main, ñun ñoo koy jël en main, xeex xeex bi, xeex xeex bi. Jigéen ñëpp ci Mbuur ñu ngi leen di woo, jigéen ñi ci Mbuur yëpp ñu ngi leen di woo, parce que xeex bi seen xeex la. Ñun ñoo fi wasin, seeni jabar wasinu fi, ñun ñu fiy wasin, ñun ñooy xeex xeex bi fii. De tant que situation bi réglé wu, directrice bi dootuñ ko mayete mu dugg ci biir hôpital bi, te luñ ci góobee nag dinañ ko gar. Ñu ngi interpellé nag autorité yi Mbuur yëpp, ñu ngi leen di interpellé. Ëllëg ci biir lu ñuy bañ ñu ñëw naan ne nekkoo leen ci yoon fii buntu hôpital la. Comme yàgg nañoo yuuxu, kenn wuyu wuñu, dootuñ déglooti kenn. Directrice lu mu bañul bañuñu ko ci. Lu ñu bëgg mu abal ñu biir Mbuur, na dem fu mu xam mu jëm, waaye Mbuur dañu koy abal, Mbuur dañu koy abal. Te ki ñu fi soxla mooy kiy defar Mbuur la ñu wax, kiy defar Mbuur la ñu wax. Dañoo sonn ci ay dee ndax problème technique. Ñu nekk ci 21e siècle, Mbuur département, hôpital bi war a couvrir département bi yëpp, département Mbour bi yëpp war koo couvrir. Ñu ne ñu ngi ñaa ngi fii dee ndaxte lan? Matériel amul. Ñu teg ko fan? Parce que seen doom nekkuñu fa. Dañ cee sonn nag te alt dafa doy nag.
Mbokki téléspectateur yu MMD Média, ginnaaw bi nga xamee ni nag margo bi clim yi fi nekkoon dañu daal di panne, incendie am fi nga xamante ni nag mooy au sein de l'hôpital. Tey nag dañu gis ne ay machines yoo xam ne nag machine couveuse moom moo daal di panne ba benn bébé mujjee ci ñàkk bakkanam. Ci noonee nag la ñii di waa Mbour Justice di taxawal li nga xamante ne nag moom mooy dëkk bi. Heure bu front amee dañ leen di gis ñuy xeex ngir liberté li nga xam ni moom mooy liberté Mbour, ngir développement li nga xam ne nag mooy développement wu Mbour. Doon amal li nga xam ne mooy point de presse di exiger li nga xam ne nag mooy démission wu directrice bi nga xam ne moom moo fi nekk, wala tamit ñu dàq ki nga xam ne nag mooy directrice bi nekkee fii. Ci noonee nag ñoom jàpp nañ ni directrice bi dafa daal di échec ci gestion bi nga xam ni mu ngi koy amal au sein de l'hôpital Thierno Mansour Barro bi nga xam ne moom moo nekkee ci Mbour, ndax mënuñu concevoir hôpital boo xam ne nag dafa daal di englobé 16 communes yoo xam ne nag ñoo nekkee fii ci département Mbour bi, te noonee nag mënul rek de war a tamit mënul nag mettre dans de très bonnes conditions boobule hôpital bi nga xam ne nag chaque jour dafay recevoir nombre de personnes yoo xam ne nag kenn xamul nu ñu toll. Ak it tamit également li nga xam ne moom moo fi dugg ci koom bari na lool. Ñoom nag ñu ngi laaj ci xaalis boobu nag fu mu daal di jaar, di samp ay laaj bu baax a baax li nga xam ne nag ñu ngi koy dund. Nee nañ nag beneen yoon, beneen facette également la ñu daal di indi, ndax tamit dafa doy. Ñu ngi yëglu à chaque fois, bu ñu yëgloo kenn du leen lijjanti, bu ñu yëgloo kenn du leen bàyyi xel. Bu ñuy ñëwaat nag beneen facette la ñuy daal di ñëwee ngir daal di mën a xeexal bu baax a baax askan bi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ci département bu Mbour bi. Abonné leen MMD Média di mën a jot suñu ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.